Asalaamaaleykum mbokki internet senactu44.com, nuyu nañ leen bu baax, di leen wax ni tey dañu doxantu ba fii Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaal, ñëw seet si fi nag artiste comédien boo xamante ni kenn dootu ko présenté ci réew mi. Nekk na boo xamante ne nii ñëpp a ko xam, nekk na artiste boo xamante ne nii mi ngi dox ci lépp lu neex nit ñi. Yàlla def na ko tamit muy artiste bu neex nit ñi, di ku ñu bëgg, di ku ñu fan. Artiste la boo xam ne bu waxee ñëpp a koy bàyyi xel. Daf yamul ci théâtre kese, mais dafay yeete waale, mi ngi yee askan bi, di dund tamit dundu Baye Fall carrément. Su ma waxee loolu dama sama xel yëpp day daw dem ci Baye Fall wiiri wiiri. Ba tax na tey moom laa ñëwoon fii ci Thiès seet si ko. Baye Fall, nuyu naa la.
Waaw soxna si, maa ngi lay ziar bu baax, di la bëggee, di nuyu waa Senactu 44. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen big up, di leen dalal fii ci Thiès, ndax Thiès moom sama dëkk la. Te itam maa ngi kontaan ci yéen, ndax da ngeen a def déplacement ak dérangement. Yéen lu ngeen bëgg da ngeen ko war a am, ndax da ngeen a jógee Ndakaaru ba fii pour waxtaan ak man.
Dama bëggoon ñu waxtaan ci ñaar, ndax man da ngay gis milieu artiste yi, maanaam lu jëm ci wàllum théâtre, surtout fi ñuy waxee ak yow. Comédien yi léegi da ngay gis benn artiste génn ñaari yoon ñett ci télé, caméra yi wër ko, nit ñi gis ko, mu commencé yéegal boppam, yóbbu boppam niveau boo xam ne eggagu fa sax. Da nga naan artiste diw dama laa soxla sax, mu ne la sama image dama koy jaay. Wala mu commencé di làqatu ñi mu doon àndal, dootuñu ko gisati. Boo ko soxlaa sax da ngay taxaw buntu këram di fëgg, di xaar ku ñëw naan ko di walay seet mu ñëw. Te ñun loolu gisuñu ko ci Baye Fall. Baye Fall, simplicité bi lan la?
Non, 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 xam nga li may faral di wax rek, maam Seera Fall nee na watit ak xubbit ci jaan la bokk, waaye taxul la dajeeg dangar. Ku bëgg a dajeeg dangar da ngay dem jaan matt la, coow lii lenn. Artiste boo gis rek muy ngande ngandal, wala muy cëpp cëppi, wala muy jaay affaire, wala muy jaay ponkal, wala muy jaay siiw, wala yooyu rek, du dundal aar. Aar day dundee aar. Mais bu fekkente ne da ngaa mel ni man, nga xam ne ni presque léegi ma def 40 ans de carrière, man ay buzz ak ay siiw ak yooyu jaaxalu ma. Man dëkk bii nga ma fekk may jënd moto 2 millions di ko dawal fii, ñu may seetaan boobaak léegi-léegi man 20 at. Kon man ay buzz ak siiw ak ay wiiri wiireeg yooyu du ma fëkk, du ma yóbbu. Man bi may siiw ci dëkk bi ak léegi rek mat na 30 ans. Bi may dox ak suma tànk, nit ñi di ma xool, booba télé amul. Bi may def ay kiimtaan, nit ñi di ko gis, booba ay site internet, télé benn fi nekkoon. Kon man loolu fëkk du ma yóbbu. Boo gisee loolu rek mu am, xamal ni que ñi xam xamul affaire bi tam dal leen, dab leen, ñoo koy yóbbu foofu. Mais bu dee da ngaa mel ni man, nga xamante ni que fii ma taxaw nii, dàq naa fi tubaab 25 ans ci ginnaaw. Booba poste bi moo nekkoon fii, fii la poste bi nekkoon, fii nekkoon station Total, man ma nekkoon fee ci ginnaaw cinéma Amitié. Fii nga ma indi tey, war naa vélo, tubaab di ma photo, ma ne ko bu ma photo, mu bañ, mu photo ma, ma wàcc vélo bi, mu daw. Keroog bu ma juumulee, ñu yoroon fi ay table di jaay ay timbre, ñoo tee ma duma tubaab bi. Loolu rek 25 ans ci ginnaaw la. Dégg nga li ma la wax bu baax. Kon man lu nekk wuy si na ma ci aar avant may ay télé di am. Gis naa gentleman ju nekk ci aar avant ñuy ay télé di am. Gis naa façon soxna su nekk avant ay télé di am. Gis naa façon leen lu nekk ay namu woon dara avant may génn ci télé yi. Du dëgg, te maa ngi woon ci aar bi. Te bës bu ne am naa ko ci. Ndax fu ma mës a dem ak lu fa mës a xew, yëfee coow la maa koy yenu. Bu dee coupe la maa koy yóbbu, bu dee wax ja maa koy yóbbu. Te boobu ay télé ak yooyu xewul.
Baye Fall, bëgg nañ xam Baye Fall cosaanam dëgg fan la.
Ah waaw góor, sama cosaani maam Siin lay kan la, sama cosaani man Mbàkke Bawol. Man maa ngi juddoo Mbàkke Bawol, quartier bu ñu naan Daaru Salaam, du dëgg. Màgge fa, yaroo Ndakaaru, jànge métier Kaolack, jaar Ndakaaru toj ko, ñëw Kaolack toj ko, ñëw Kees.
Baye Fall ñaata at la def Thiès? Mën nañ ko.
30 at. Waaw, 90 laa fi ñëwoon. Bi may ñëw Thiès, maa ngi fàttaliku premier jour bi ma njëkkee ñu cëpp Thiès, bisu lundi la woon. Defe naa keroog ba may ñëw nee laa génne, axe bee laa génne, ba cinéma baa ngi fële, ma tourné jaar nee. Am na ay xay xayee ba léegi ña nga fa. Fii station fi nekkoon ak bar bu ñu naan Lakunda. Fii ma jaar ne yor mbuus gi def ne ba dem ci atelier bi ma jàngee woon métier, muy fële ne la ci ginnaaw Sonatel bi. Keroog fi laa yendu. Après bi ñu wàccee, ñu dem kër ga Cité Lamine.
Maa ngi ci nuyu sax famille bi ma nekkaloon foofu yëpp, waa Cité Lamy. Noonu la sama ñëw Thiès de bisu lundi la woon 90.
Baye Fall, fan la njëkk a amee soxna? Fan la njëkk a jëlee soxna?
Mbàkke Bawol. Am naa soxna 90 Mbàkke Bawol, moo jur suma taaw. Fi mu ne nii benn laa yor, benn benn pat benn.
Baye, xam nga ñun ñooy daal. Dañuy wër fu nekk la ñuy def. Lu nekk la ñuy dégg. Baye, fan yi dañuy dégg benn rumeur, ñu ne dafa am benn koo xamante ni ñu baal du ma tudd tur nag. Yàlla da ko baaxal mu siiw lool. Di ku ñu xam ci réew mi tamit bu baax, bu ñu tuddoon turam xëy na ñi koy xam dina bari lool. Moom Baye Fall doon ko teree nelaw. Ñun dañ ñu ne nettali ci gémmiñu borom la dàqe. Baye Fall doon ko teree nelaw. Pare na ak lépp lu mu am pour jox ko Baye Fall ngir Baye Fall takk ko. Mu doon borom këram, doon soxnay Baye Fall daal moo ko ñor. Baye, loolu lan nga ñu ci mën a leeral?
Li ma la ci mën a leeral daal, xam naa ne moom ñu xaar ba ñu takk la moo gën ngay takkewaate. Nga àddina moom, soxna moom dafa war a xaar rek ba góor ñëw dox ko, wax ko, takk ko. Mais soxna si takke wóorul quoi, dama ko ragal. Dama ragal boo xamante ni dafa yor alal xëpp ko góor rek pour jariñoo la rek après quoi. Après nga war a xool après. Après li ci ginnaaw yàkkamti boobu mu yàkkamti laa jël, yàkkamti bi mu la yàkkamtee nekk ak yow, yàkkamti bi mu la yàkkamtee moom, après nga war a xalaat bala ngaa dugg. Ndax Sëñ Tuubaa nee na buntu bi ngay duggee nga war a, bi ngay génne nga war a njëkk a xool doog a dugg. Because bu fekkente ne que dugg nga te xooloo génn waay bi rek, yaa ngi ci yow, xam nga li ma lay wax, saako bi daal.
Baye Fall, loolu leer na. Kon su ma déggee ci waxi Baye Fall, Baye Fall góor Yàlla piir la. Góor la boo xamante ne ni day takke waaye kenn du ko takk.
Man waaw. Waaw.
Baye Fall, ba tey pareegu ba nga wax ma secret Baye Fall ba tax jigéen ñi ni ñu la toppee. Lan mooy secret Baye Fall? Maanaam bayre bi da nga ko sangoo wala da nga ko diwoo wala loo takk la wala loo judduwaale la? Parce que Baye Fall bayre bi yemul kese ci milieu artiste bi, mais Baye Fall Yàlla defal na ko bayre boo xamante ne jigéen ñi bëgg nañ ko, macha Allah, di ko topp lool nag.
Non.
Baye Fall, bayre bi lan la?
Man nangu naa ne am naa bayre. Bayre moom am naa ko, defe naa ni moom mooy li ma la wax, 40 ans ci ginnaaw fu ma jaar nit ñi doon nañ ma xool, booba laa gën a nekk xale. Kon bu ñu avancé ba tey jii nii ma nekk artiste, doon créateur, jaar ci defari tableau, def ay création, nekk artiste plein, nekk théâtre kat, télé yi ñëw, affaire yi siiw, ñu xam ma. Non, ku ma mas a waxanteel, jabar ju ma mas a jaar ci sama loxo, ma wax la ko tey, du ma ko waxaat sax, fiir moo ma tàqale ak moom. Fiir boobu nag mooy man mooy fans yi ma am rek. Doon naa am ay problème avant may génn ay télé ak samay jabar. Kon fiir yàgg na ci jigéen, waaye man yàgg nañ maa fiire itam. Te pourtant ñàkk xam rek, man damaa yàgg nekk Baay Faal, yàgg nekk nit ñi, yàgg nekk koo xamante ne ñi dañ may bëgg fan ma. Xam nga fan ak napp bokkul. Ñoom dañuy jaawale fan nit ak napp ko. Léeg-léeg gis koo xam ne la yaa may daaneel, yaa may daaneel, ça veut dire mooy da nga maa neex, yaa ngi may daaneel mooy yaa may kontaan loo ak yooyu. Mais yaa may daaneel boo ko jëlee ci beneen version rek day métti. Da nga koy jëlee version bi ñu la ko waxee ak bi nga ko war a déggee, dégg nga. Kon du affaire boo xamante ne que dañ ko war a yóbbu fenn fii, kii de sama xarit, ay maa bëgg kii, yooyu bu mu taxee yàq sa sëy da ngay perte. Loolu la rek.
Baye Fall, jigéen ñi ñoo koy fiire, ndax Baye Fall moom si jëmmi boppam fiir na?
Non, waaw, voilà, bonne question. Man nag fiiruma, wóor na maam Serap Fall. Man fi mu ne nii du ma tëdd nelaw mukk ba sama xel ne ci lu bon wala lu ñaaw ci jabar ju ma nekkal wala keneen. Ñoom kay ñooy am xel mu ñaaw ci man wala mu naka su dul na wala safaan. Mais man moom Yàlla defal na ma loo xamante ni que du ma tëdd nelaw mukk sama xel ne ci fiir wala dara. Esprit tranquille lay demee.
Baye Fall, ndax mës nga am soxna su tubaab?
Waaw, mais yàgg na nag loolu. Loolu yàgg na, waaw. C'est une longue histoire loolu. Émission loolu émission xajut ci benn émission, waaw.
Baye, ñamal ma ci tuuti rek, comme ñëw naa ba egsi, ndax tubaab bi am ngeen doom wala amu leen doom?
Amuñu doom. Amuñu doom, waaw, amuñu doom. Mais yàgg na loolu.
Yàgg na. Léegi ñamal ma ci tuuti rek, tënk tënk, ñamal ñu ci tuuti.
Beneen yoon ma ubbil la ci benn fenêtre bu ndaw rek, parce que du lépp ngay wax tam. Waaw, bu dee fii ci réew mi moom nañ ko waxtaanee, mais bu ñu waree yéeg nag dañuy xaar, parce que mën a dugg ci avion yi tam moom passeport, visa, il faut nga wut visa doo ko yéeg. Waa acte 44.
Waaw Baye, ñu ngi la d'accord nañ, nangul nañ la loolu ba léegi. Ba léegi nag ba pare, ba tey pareegu ma. Baye Fall, moddu artiste bi, art bi ni nga koy dundee.
Mode art ni nga koy dundee ba pare ak Baye Fall gi. Te ñaar yëpp dara yàquwu ci, dara laalul moroomam, maanaam Baye Fall gi laalul aar bi, aar bi laalul Baye Fall. Ba léegi Baye Fall mi ngi dund mode bi. Bëggoon nañ xam ne tamit secret Baye Fall lan la ci côté boobu ak diggante maam ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
Xam nga dafa am lu wolof Njaay wax mu ni am ak ñàkk duñu bokk place, wér ak wéradi duñu bokk place, dund ak dee duñu bokk place, tey ak suba duñu bokk place. Boo gisee ma yor style bii ma yor nii, style la boo xamante ni que dafay doon style boo xam dafay laal ci démb, laal ci tey. Bu ma neexoon tey damay sol caaya, am naa der, takk sama ndigg, sol njamput, dóor sama ndomba baat, won la style comme bi ñuy wooyee Baye Fall. Mais ma won la rek ne la costume akub karawaat du tee bëgg sëñ Bamba, du tee bëgg maam Cheikh Fall. Bi ma xamee ni aar dafa xaw a sob, xaw a bari coow, soo bis xaw a bari jafe-jafe, lépp loo xamante ne que Cheikh Ibra bëgg ko dama koo baax. Mooy li ñuy jiiñ Baye Fall yi yëpp, xeet yi ñuy jiiñ Baye Fall yi yëpp du ma ko def. Kon bugguma woon Cheikh Ibra dara loo xamante ne, bugguma wone dara loo xamante ne que ku ko xool rek yàpp Cheikh Ibra Fall ci man, déedéet, du am. Parce que dama lay won ni la bu dee ak jëmp ngay jaay, Baye Fall ñoo la gën a doon jëmp. Bu dee nante ngay jaay, Baye Fall ñoo la gën a doon nante. Bu dee bëgg lu baax, ñoo la gën a bëgg lu baax. Bu dee jabar yu rafet, ñoo la ko dàqale. Te duñu tux, duñu naan, duñu def lu ñuy xeex. Ñu gis dañ ñu faa woo, du dëgg. Ñun loolu la ñuy wone, loolu la ñuy jàngale. Xam nañ bu baax ki ñu bëgg, xam nañ bu baax ki ñuy topp, xam nañ nan lañ koy toppe, xam nañ fi ñu koy topp, te xam nañ fi ñu jëm. Yaa ngi dégg? Ragal ñeewuñu kenn ci lennam. Lu fi waay di sol mën nañ koo sol, lu fi waay di am mën nañ koo am, ndax liggéeyee koy maye. Dégg nga bu baax li ma la wax? Kenn du nu yàpp. Ay artistes lañu, mais du tax ñu ñàkk fayda. Man théâtre kat laa, mais léeg-léeg ma dégg ci benn moo nit wax ko ci télé bi, boo dem boo mënoon xar télé bi dugg ci fekk la ci wan ne la théâtre kat yi ñàkkuñu fayda. Mbëri làmb yi sax léeg-léeg da ngay dégg ku ci wax ak morom naan ko yow da ngay théâtre. Ban valeur la keneen am ba théâtre kat mënu ko am? Ban bës la fi nit mën a créer bu théâtre kat mënut a créer? Théâtre kat bu ndaw moo fi am ak bu mag, bu siiw ak bu siiwul, bu man ak mënul. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi def mais mënuñu. Am ñoo xamante ni dañuy forcer, mais te affaire art du loolu. Day ñor ñëw, da nga koy togg ba mu ñor, ngay yor maayen boo sottee muy loolu. Buñ defee ci yow mooy déggoo la sëñ Moussa Ka wax sax, waxande laa wuñ def ay wax. Waxande buñ ci defee ay wax, gaal luñ ca tëjul boo ko ubbee doo ko ci fekk. Understand nga? Parce que affaire bi il faut nga xam man doo ko def, mais pas rambax rambax ji fi am léegi ak yooyu. Non, non, non.
Baye Fall ndax mës na tux cigarette, dinay fowee cigarette?
Daanaa tux, waaw.
Yaa ngi koy def ba léegi wala bàyyi nga ko?
Bàyyi naa 13 ans ci ren.
Baye Fall ndax mës na naan sàngara?
Déedéet, musuma toxit yàmba. Cigarette daal daanaa ko tux, tux naa ko lu jege 15 ans. Benn bis nag laa gis kama gis mu ne ma bako, ma bako. Naanu ma ci garab, naanu ma ci ay sunguf, fayuma ci sëriñ xaalis, naanu ma ci meew, joxuñu ma ay jat, sangoo ma alxuraan. Kilifa daal xëy ñëw ne ma bàyyi ko rek, ma ba ko. Aw ma ci benn jafe-jafe itam, wax dëgg yàlla. Fi mu ne kuy tux bu ma jegee day daanaka damay miir, tant que demul du ma am jàmm. Loolu daal tawféex jooju daal laa ci am.
Baye Fall rafet na. Kon ñu ngi lay jaajëfal, di la wax ne kontaan nañ ñun waa SENactu 44.com, di la wax lan ngay tàggatoo.
Waaw, li may tàggatoo mooy di sant mboolem waa Sénégal rek ak waa Thiès, rawatina Thiès gi ma ngeen ma fekk nii. Di nuyu waa R100 jàmm gën Mbambara Cité Senghor, di nuyu waa Carrière, di nuyu waa Escale gi, di nuyu waa Randoulène, di nuyu Madina Fall, dégg nga, di nuyu waa Cité Lamine ak Cité Senghor, di nuyu waa Kees, quartier yi fi nekk yëpp ak Jaxaaw, di nuyu ñëpp. Ñi ma limut beneen yoon dinaa leen lim. Di nuyu nag sama xarit boo xamante ne que moo may defaral sama bopp bi, muy Sali. Sali borom Khombole ak Dakar, borom salon yi ca Ndakaaru ak Kaolack. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu Adja Kebe borom Sali. Adja Kebe sama xarit la, daf may jàppale ci lu bare bare bare, maa ngi koy nuyu.
Di leen nuyu yéen ñi, di nuyu sa caméraman bi Seexuna borom Touba, sama waa ji ca Touba, di nuyu waa site bi. Xaw ma nag site yi, xaw ma ñaata site lañu, mais kenn du leen ci raw yéen, ndax kontaan naa ci yéen, bëgg naa leen, di bëggee waa sama xarit yi may jàppale yëpp, di bëggee sama doom yi, ñu ngi may jàppale bu baax, sama doom yi, di nuyu Sakho Cheikh Baas, di nuyu Alaaji Buro sama xarit, di nuyu waa Sénégal yëpp, di la nuyu yow sama xarit bi,